Safaan la nga wax ne ñoom mënuñu ko wax, wante yow léegi bu fekkente ni yëkkati nga kàddu googu nga wax loolu, kon yow nekkoo ku baax.
So tawii wiyaama holko haɗi Seydina Aboubacry haalde mbonka, so wiyaama ko haɗi Seydina Umar haalde mbonka, ko haɗi Seydina Ousmane haalde mbonka, Seydina Ali ridwanullahi alayhim jami'an, holko haɗi ɓee ɗo haalde mbonka? Holko waɗi so ɗum mbiyaama ɓe kaali ko boni a jaɓata, mbiya aha kay mi jaɓata? So tawii ka ganndo walla ka jannguɗo, mbiya ko sabi ko Annabi ne yiɓe, école mo ɓe njalti e mum alaa bonannde, jannginɗo ɓe o wonaa bonɗo, janngintaa ɓe bonannde, ɓe muynaani ɗum toon, ɓe njanngaani ɗum toon, aan hol école njaltuɗaa?
Mu ne bu ñu nee ñoom Seydina Aboubacry wax nañu kàddu, du ñu fen, ñoom Seydina Umar, ñoom Seydina Ousmane, ñoom Seydina Ali, ñoom ñii ñëpp bu ñu waxee kàddu nga ne ñii du ñu fen. Ñu ne waaw, lu tax ñii du ñu fen? Nga ne ñii école bi ñu génne, bi nga xam ne moom la leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, jàngalu leen école fen, kon ñii mënuñu fen. Kon bu fekkente ni yow nag tey yaa taxaw, yow tam ban école nga mën nga génne?
Wadde aan ma taw ko Iblisa janngin ma, ta jaɓi wonde almuudo makko.
Kon yow Iblis moo la jàngal te nangu nga nekk taalibe Iblis.
Tawde a yii Seydina Aboubacry.
Ne comme nga gis nga Seydina Aboubacry.
A yii ɓeen ɓe Annabi janngini.
Gis nga ñooñu Yonent bi jàngal.
A yii Iblisa, a yii ɓe janngini.
Gis nga Iblis, gis nga ñu mu jàngal.
A yii no mbaɗa ni, hole to ɓuri ɓattaade?
Gis nga yow ni nga mel, fan nga ci gën a jege?
Wadde ndeƴƴen, ƴeew holto ɓurɗa ɓattaade paya to.
Kon léegi dañuy noppi, yow nga seet fan nga gën a jege nga dem foofu.
Ƴeew hoto njiɗɗa jeyeede.
Yow seetal fan nga bëgg askanu.
Ƴeew hol he ɓurɗo welde nanndude.
Yow kan ci moo ci gën a neex a nuru?
Gaa gaa Allah, gaa gaa Nelaaɗo.
Nga xam ne Yàlla bokkul, Yonent bi bokkul.
Ñande maayde ma, hol e ɓee ɗo ɓe ɓurɗa yiɗde nanndude?
Mu ne bés bi nga faatu, kan ci ñii ki nga gën a bëgg nuru?
Sa ari e nder ɓe kersata e nder teddum ma, hol innde nde njiɗɗa faweede? Ko aɗa nande e ɓee ɗo walla ka nande e ɓee ɗo?
Ne bés bi nga xam ne bëgg nga ñu teral la ci kàddu walla waaw, léegi kan ci ñii nga bëgg nuru? Ñii féete fii ñu baax ñi walla ñi féete fële ci ñu bon ñi?
Woto neɗɗo bon kontina e bonannde.
Bu nit ki bon wéy ci mboneel.
Woto neɗɗo bon sanndolina e bonannde.
Bul nit ki bon te tamit réew tamit ci biir mboneel.
Woto neɗɗo bon mawnikino kadi e nder bonannde.
Bu nit ki bon daal di rëy rëylu ci biir mbon gi.
Woto neɗɗo bon holla doole kadi e bonannde nde.
Bul nit ki bon daal di won jaay doole ci mboneel gi.
Bonannde hoore mum woni fotaano.
Mu ne bon ci boppam moo nekk lu yemul.
Bonannde sohlaani hollude doole, sabi bonannde tan ne heewi doole.
Mu ne mboneel soxlawul wone doole, ndaxte mboneel ci boppam rek doole la.
Bonannde sohlaani kaɗa mawnikino heen, bonannde tan ko maw maw.
Mu ne mboneel soxlawul nga ci rëy rëylu, ndax mboneel kese rëy rëy la.
Bonannde sohlaani kaɗa jaanɗo heen, sabi bonde nde hoore mum ko jaanɗa, sabi ko ma njaanoɗa ko Allah haali ko ne bonɗa, sa jaandanooki ma bonata.
Mu ne mboneel jarul ngay xëcc, nga ci duural, ndaxte mboneel ci boppam rek, li nga ciy xëcc rek doy na ci boppam.
Bonannde jaraani tiiɗde hoore calɗa, kaalanɗa calɗa.
Mboneel jarul ngay rëy bopp, nga dëgër bopp, ñu lay wax ngay bañ a dégg.
Sabi bonannde hoore mum ko tiiɗde hoore, a sali heɗaade ko Annabi haali ko, tiiɗɗa hoore, caliɗa nde mbaɗɗa bonannde. Sa tiiɗaano aɗa anndi ko Annabi haali ko, ko Annabi duki ko, ko Allah duki ko, gila a waɗaani. Sa tiiɗaano hoore, saɗa yaafno hoore a watta. An ka a tiiɗo hoore nde mbaɗɗa ko ɗum, jaraani tiiɗde hoore laawol gongol he.
Mu ne waaw, yow bul dëgër bopp, ndaxte lu tax Yàlla wax na, déggoo li Yàlla wax, Yonent bi wax na, déggoo li Yàlla wax. Kon jarul ngay dëgër bopp, ndaxte dëgër bopp yi gi nga dëgër bopp tax na li Yàlla wax naroo ko dégg, Yonent bi tam li mu wax tam déggoo ko. Kon ñàkk dégg googu rek doy na dëgër bopp.
Banndiraaɓe, ngaree enen fof.
Yéen mbokk yi, ñëw leen ñun ñëpp.
Njoortoɗen e Allah.
Ñun ñëpp ñu def suñu njort ci Yàlla.
Kono ngaree enen fof kadi kulen Allah.
Ñëw leen yéen ñun ñëpp ñu ragal Yàlla.
Ngaree enen fof ɗaminoɗen ma Allah yaafo en.
Ñun ñëpp nañu ñëw ñu am njort Yàlla dina ñu baal.
Kono ngaree enen fof pelliten en mbatta Allah ko metti.
Ñun ñëpp nañu ñëw ñu dogu du ñu def Yàlla lu bon.
Kono enen fof pelliten kadi Allah ko jaafotooɗo en.
Ñun ñëpp ñu dogu tam Yàlla daf ñuy baal ñun ñëpp.
Ma pelliten en mbatta Allah ko metti, sen ngayni pelliten Allah ko jaafotooɗo en.
Te nag dañuy dogu du ñu def Yàlla lu bon, ñu dogu tam Yàlla nag mën nañu baal.
Piɓen en mbatta Allah kala ko muusi mo.
Ñu fas ni du ñu def Yàlla lépp lu koy naqari.
Piɓen en mbatta Allah kala ko saɗi.
Ñu fas tam du ñu def Yàlla lépp lu mu bañ.
Piɓen eɗen mbaɗana mo kala ko yiɗi.
Ñu fas yéene ñu defal ko lépp lu mu bëgg.
Sen ngayni piɓen ko jaafotooɗo en.
Bu ñu paree ñu fas ni moom daf ñuy baal.
Hakkunde jogaade anniya mi waɗat ko Allah yiɗi, e jogaade anniya mi woppat ko Allah añi. Kala ko hewan ma ɗo, o ɗo, sa fiɓi Allah ko jaafotooɗo ko goonga.
Te diggante damay bàyyi li ma Yàlla tere, te Def li may Yàlla sant, diggante fii lépp lu fi xew, Yàlla mën na la jéggal.
Caggal nde piɓɗaa ko mi mbaɗoowo ko Allah yamiri.
Ginnaaw bi nga fasee ni damay def lu ma Yàlla digal.
A sellini mi woppan ko Allah haɗi.
Nga sellal ni damay bàyyi li ma Yàlla tere.
Hakkunde ɗo kala ko mbaɗɗaa ko Allah haɗi.
Diggante fii lépp loo fi def lu Yàlla tere.
Aan sa joortiima ma Allah yaafo, koye goonga ngonɗaa.
Yow boo amee njort Yàlla dina la baal, ci dëgg nga ne.
Sabi a hirnoraaki, a dawaani.
Yow gontoo loolu te xëyoo ci loolu.
Heɓtima e laawol.
Loolu daf la dab ci yoon.
Sa wii Allah ko jaafotooɗo ko goonga.
Boo ne Yàlla day baale, loolu dëgg la.
Kono Allah waɗiraano yaafuya mum o noon, nde watta nde, ñande watta yaafuya nde o waɗiraano.
Yàlla nag deful baaleem bi bés bu muy def baal, defewu ko leneen.
A waɗat ko welma, mbaɗiraa no welma, mbaɗaa ɗum nde welma, mbaɗtaa ɗum haa welma, mbiyaa yo yaafo.
Mais doo ko def fi ko bëggee, doo ko defee ni nga ko bëggee, nga defaat ko ni nga ko bëggee, nga defee ko noonu ba Yàlla baal la.
Allah wonaa ɗum nde watta yaafuya nde, wonaa ɗum waɗirno yaafuya.
Yàlla bi muy def baal du loolu la defe woon baal.
Wonaa ɓeen o waɗatnoo yaafuya.
Du ñooñu la defal baal.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم. Allah nde wiyata ko jaafotooɗo nde.
Yàlla bi mu ne dafay baale.
O wii.
Mu ne.
Mi waɗɗinii e hoore.
Mu ne warlu naa sama kaw.
Mi farlinii e hoore.
Waral naa si sama kaw.
Min noon farlini, min alaa parlinoowo e yam.
Man nag man maa ko faratal sama kaw, kenn du ko faratal si man.
Ay no mbaɗɗinirmi juulde e maa ni.
Gis nga ni ma warale julli si sa kaw.
Sa woppi wiya woppi ko waɗɗino ma.
Boo bàyyee ñu ne bàyyi nga li la war.
Min ko noon parlinirmi e hooram mi wonde jaafotooɗo.
Noonu laa farataale sama kaw nekk kuy baale.
Mbeɗa jaɓa tuubuya kala tuuɓɗo.
Maa ngi nangu tuub ci képp koo xam ne ki tuub na.
Tuubuya mo mbiimi ko farilla o e dow am o noon jogii ko no yaani.
Mais nag tuub gi ma teg sama kaw nag ma ne farata la, am na nu mu demee.
Mbiimi ko waɗɓe ko boni tawi koye dow waasde tinde.
Ñi nga xam ne def nañu ci kaw mboneel fekkente ni yëguñu ko.
Waɗɓe ko boni e yeeso fooleede.
Ñu def lu bon fekkente ni dañ ci am daan fekkete ñu ko.
Ɓooyaani ɓe ndutti, ɓooyaani saka ɓe mbatta, ɓooyaani saka yaaja, ɓooyaani saka juuta, ɓooyaani saka yeewa. Thumma yatubuna min qaribin.
Mu ne yàggul ndax ñu bàyyi, demul ndax tamit ñu bàyyi, lu yàggul rek ñoom ñu daal di tuub, ñooñu la Yàlla di wax foofu. Ne ñooñu la Yàlla di nangul tuub.
Kono kay, wa laysati tawbatu lilladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahadahumul mawtu qala inni tubtu l'ana wala alladina yamutuna wa hum kuffarun ulaika a'tadna lahum adhaban aliman. Won tuubuya ko mbimi o.
Man tuub gi ma wax.
Mi wiyaani.
Waxuma.
Ko mbaɗɗinmi e hoore am.
Li ma farataal sama kaw.
Mi wiyaani baɗɗo ko wela.
Waxuma ku def lu ko neex.
Welti.
Mu am mbégte ci loolu.
Hoɗi heen.
Dëkk ci loolu.
Wuuri heen.
Dund ci loolu.
Dañi chance.
Am chance.
Ko juulɗo goɗɗo dañaani.
Beneen jullit lu mu am.
Oya juulɗo nena tawi.
Mu ne jullit bële mu ngi taxaw.
Oya juulɗo nena jaggi hoore.
Mu ne jullit bële mu ngi jàpp boppam.
Omo manka mbelamma aduna.
Mu ngi mel ni amul bànneexu àdduna.
Omo manka mbelamma fittaandu.
Amul bànneexu bakkan.
O timminaani heen hay dara.
Motalu ci dara.
Omo waawno timminde kono omo ɗacciri sabi Allah.
Mënoon na ko motal wante mu ngi ko bàyyee ngir Yàlla.
Omo ñonngi.
Mu ngi taxaw.
Weltaare makko ardaani.
Mu ne mbégteem dikkagul.
Sabi o waddaani ko yiɗi fof.
Ndax defandoowul li mu bëgg yëpp.
Aan ngonaa goɗɗo o.
Yow nga nekk nag keneen ki.
Mbaɗa haa welma.
Nga def ba mu neex la.
Haa ɗo welan ma ɗo.
Fi mu lay neexee.
Haa no njiɗirɗaa ni.
Fi nga ko bëggee.
Haa safma.
Ba mu saf la.
Haa saftuma.
Ba mu safaat la.
Haa natta safeede.
Safatu la.
Ko ngarɗaa e maayde ɗo noon.
Nga ñëw di dee.
Mbiya Allah.
Nga ne Yàlla.
De mi tuubi.
Léegi de tuub naa.
Noon hey.
Dëgg la kay.
Tu safeede.
Safatu la.
A natti waawde.
Te mënatoo.
Natti welde.
Mënatul neex.
Natti yonteede.
Nekk la ku taaw. Rafetoo.
Natti ɓayde.
Nekk amatoo jamono. Nekkatoo ci àdduna bi.
Wiyanke. A natti jogaade fayida.
Amatoo fayda, nekkatoo duniyanke.
Ñaantima yooɗata.
Fekkente ni solo nga rafetul.
Lootima ɓanndu ma leerata.
Boo sangoo sa yaram du leer.
Sa yiggima ñoro ɓolli ne ngoodi.
Sa kanam nga mel ne am na xotti. Boo amee ñuulal du ñuul. Mu ne yow forcé ngay nga tuub. Mu ne yow tuuboo da nga taxawaat.
Ko matériel o manqué ɗa.
Matériel bi nga manqué.
Ɗum wona tuubuya.
Sëñ bi nee na tuubuloo de.
Aɗa yaafana Allah.
Allah.
Nga yërëmtalu ñeel Yàlla.
Nde ndiwata aɗa denkoo nde.
Nga xam yaa ngi tëb di dal.
Ko nden njaɓata yurminaade.
Booba ngay nangoo yërëmtu.
Njaafata.
Booba ngay nangoo woyof.
Sa sanndolini nden.
Boo féeteerloo jamono jooju.
Sa ronkoyi.
Boo demee ba tële.
Aɗa jooɗo Allah.
Nga toog naan Yàlla.
Saɗa immo Allah.
Boo jóg Yàlla.
Haa Allah.
Haa Allah.
O Allah wona Allah.
Kono Yàlla dootu Yàlla, Yàlla dootu loolu.
Haa hooram tan.
Da ngay xaar ngay jooy boo jóg ndax tànk yaa ngi métti, bopp yaa ngi métti, lépp dafa métti.
Ɗum wona hay batte.
Mooy loolu daal kon tuub boobu daal dootu ak tuub, loolu tuub.
Ga, ga, o.
Ma ne tax sax, balaa loolu sax, balaa loolu.
O hen na.
Mu ne fii ñu nekk.
Ɗum wona hay dara.
Mu ne loolu dara.
Allah kay.
Rawatina ndax bu jëmee ci Yàlla, loolu daal da ngaa dem ba tële. Nga Yàlla tuub na, loolu dootu ak tuub, loolu tuub.
Ay, ɗum wona hay dara.
Ay, ñun fii loolu dara ci ñun.
A yiyaani laamotooɓe lutta ɓe.
Fii ñi xay dañuy tukki, bu demee daal di tax foofu.
Daña toon haa heewa.
Am fa ba mu bëri.
Noosa toon haa mbelto.
Noosa ba mu neex la.
Mbaɗa ko weli ɗumen.
Ñu def fa lépp lu leen neex.
Nayoya.
Ñu dem ba màgget.
Marché natta welde.
Marché bi neexatul.
Rafiiji ngara.
Feebar yi dikk.
Ɓe ngarta.
Ñu jël, ñu delloo si wàllam.
Toon natta welde.
Foofa neexatul ci ñoom.
Kile ɗe ɓe fof ɓe coodano adan ɓe nayi ɗi.
Te yenn client ngeen amoon di jënd ak ñoom, ñooñu daanaka màgget nañ.
Sukaaɓe jooni coodata ko cukalon.
Xale yi léegi bu ñëwee seen morom yi xale yi la ñuy jëndee.
So tawi mawɗo e machine jaɓata noon.
Bu fekkee am màgget mu ne màgget bu ñuy ñaw da ngay dégg naan kii nekk fi am màgget te seeti xale yi ñawal leen.
So tawi noon bitik jiɗa soodde ma.
Bu ndikkee bu la fekkee ci biir yaa ngi jaay yow màgget na ñu la faale da nga dem ci xale yi ñu jaay leen.
Sa ɓe yiya sita ngosuji ƴeew ko waɗata e ma.
Mooy jaay ay si. Boo jaay si nag waaye boo dikkee ñoom du rafet ci ñoom.
So tawi a artiraama ga.
Ma ne bu ñu la delloosee fii ci réew mi nag fa la nekk.
Ga Fuuta ga.
Fii ci Fuuta.
A heɓi jama.
Ma ne nga dikk ci jàkka ji nag toog.
Aɗa hiira aɗa weeta.
Nga de doo fanaan dafa yemu.
Anndunooɓe ma tooɓe.
Ma ne ñi la xamoon fee ci réew mi ba muy neex.
Oto ɓe ngar ɗo de.
Ma ne bu la Yàlla andi fii ci réew mi de.
Haa ɓe tawɗa ɗo.
Bu ñëwee bu fekkee fii ci réew mi julli Allah akbar, salaamaaleykum.
Ñande heen gooto tawma ɗo.
Kenn ci ñoom bu la fekkee ci jàkka ji.
Jama.
Fii jàkka ji.
Waɗi ɗum tahiyatul masjid.
Bu dikkee def tahiyatul masjid bi sëñ bi jàkka yaa ngi toog yaa ngi téye.
Salmin.
Mu sëlmal xool gis la.
Hawreema.
Daje ak yow.
No taw de.
Xoolaat bu ko dikkee ndax diw la ki ma xamoon mu nekk ci réew mi daan def nangam ak nangam ndax moom la.
Hay ga ɗum
Man ay ñun fii loolu ci ñun day koy la xam.
Saka noon to Allah.
Naka nag fa Yàlla ndax damaa kenn mënu koo nax.
Neɗɗo wonan neɗɗo Allah.
Nit da ngay nekk nit ak Yàlla.
Gonɗa neɗɗo aduna nde.
Fii la àdduna soxlaa, keroog Yàlla it boobu la soxla.
Nde mbaawɗa nde.
Jamono ji ngay man.
Nde poɗɗa murtude nde.
Nga waree nga xam, di nga xam da ngaa war a war a féeteerlu.
Nde poɗɗa bewde nde.
Nga xam da ngaa war a bew.
Nde poɗɗa juuɗe aɗa denkoo nde.
Da nga war a tëb di dal.
Kalta ko welma e gooto waawaa e ma nde.
Ay yaa wax loo neex nga ne kenn mënu ci man dara.
Kalta ko welma e gooto waawaa e ma nde.
Def loo neex nga ne kenn mënu ci man dara.
Mbata goppirɗa ko Allah.
Foofa nga waroon a bay loolu nga bay ko nga bàyyee ko ngir Yàlla ak mooy.
Mbasa waade noon ko sabi Allah hamma waade noon.
Nga ñàkk mel noonu nga xam ne Yàlla moom moo la tere mel noonu ba mel noonu.
Wooɗa yimɓe ɓe.
Boobaa day rafet di ñu lool ci ñun.
Ga.
Fii ci àdduna.
Waadi fof.
Rawatina fële ci Yàlla.
Wooɗa Allah.
Boobaa Yàlla yi dana rafet ci Yàlla, mais jamono ji nga bay ndaw te boobu àdduna mu la soxla, nga bàyyi àdduna jëm si ci Yàlla, booba de Yàlla dana rafet ci Yàlla.
Nelaaɗo wi noon to hadiisul kursi mo Allah haali.
Yonent bi wax na loolu ci hadiisul kursi ba xam ne Yàlla moo ko wax jaarale ci làmmiñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Inna Allaha la yubahi malaikatahu bishabil abidi.
Nee na Yàlla de, Yàlla, nee na Yàlla.
Wasoto maleykaaji ɗi.
Day puukare ci malaaka yi.
Sagata.
Ci waxambaane woo xam ne. Ci ñun.
Dewoowo Allah.
Muy jaamu Yàlla, waxambaane wu dëkk ci digg ak waxambaane dikk man-manam di jaamu Yàlla, Yàlla dafay puukare ndaw loolu ci biir malaaka yi, gis ngeen yéen malaaka yi, yéen ñi xam ne toggoowuma leen bànneex àdduna, dara neexu leen, kii toggoo naa ko bari te bari leen ko toggoo, muy jaamu Yàlla.
So tawi sagata men feewi rewi Allah.
Suñu waxambaane bu ragalee bu baaxee di jaamu Yàlla.
Allah ne wiya malaykaaji ɗi.
Yàlla day wax malaaka yi.
Ɗum yooɗi dewal Allah.
Kii ak jaamu Yàlla rafet na.
Malaykaaji mbiya Allah, minen ne ngal amen ngal.
Malaaka yi ne Yàlla, waaw, ñun kii jaamu gi lay jaamu la, noo gisee?
Minen fodde ko min jaggata e koppi ko jaggata e
Ñun kenn li ñuy jàpp ci wóom yi, kii ne mu kii ne daf laa rafet, moom du jàpp lu yem noonu ci wóom yi.
Fodde ko min darotoo ko, kanko darta ko foti.
Kenn li ñuy taxaw moom du ko taxaw.
Fodde ko min cujjata ko, o sujjata ko foti.
Kenn la ñuy sujjóot moom du ko sujjóot.
Ko hay so min poti ɗum fof.
Même bu ñu yemee ci yooyu yëpp.
Kanko sohlaaji o jogii ɗi o waɗoyta tawi ko gaagaa maaji.
Moom yeneen soxla yitte yi mu am di dem di ko liggéey Di ko faj yoo xam ne jëmu ci Yàlla, soxlay boppam la.
Fodde ko remoyta ko, duggoyta ko, feƴƴoyta ko.
Comme li muy xëy di gont di gori di dem di xëy ay ci ay soxlaam.
Minen min ndemoyaani, min peƴƴoyaani, min mbaɗi fof ko e ma.
Ñun béyuñu, goruñu, defuñu dara, ci Yàlla rek lañ topp, Yàlla rek la ñuy jaamu.
Oɗo hay so remaano feƴƴaani, fodde ko lootto ko, e ko ɓoorto wutte makko, minen ɗum alaa ga. Maleyka alaa lootaade, alaa ɓornaade wutte.
Moom donte sax ñun sax ñun li muy dem di xëy ak a sangu di sol ay yére di maanaam di bànneexu, ñun malaaka yi loolu amul ci ñun.
Oɗo so tawi yooɗi minen noon.
Ñu ne Yàlla waaw kooku yow boo la demee ba rafet ci yow, ba nga dina ko puukar yow, ñun nag ñun suñu jaamu Yàlla ñun noo leen gisee ñun?
O wi yonni o.
Yàlla ne kii ñii jaam doomu aadama bii mel nii ndaw lii jur boo gisee mu rafet ci Yàlla, mu taaru ci Yàlla.
Addi mo yooɗde.
Li tax mu taaru mu rafet ci Yàlla.
Oɗo nde taganmoomi nde.
Yàlla ne kii bi ma koy bind.
Tagirmoomi ko ɗum ɗo e goɗɗum.
Dama ko bindee ak lii ñuy def ak leneen.
O woppi goɗɗum ɗum waɗi ɗum ɗo.
Mu bàyyi leneen lii mu def ci lii.
Onon noon nde taganmi on nde.
Yéen nag bi ma leen di bind.
Mi tagiraani on goɗɗum, ko ɗum ɗo tan tagirmi on.
Bindu ma leen ngir leen yéen ngir lii rek laa leen bindee.
Ɗum waɗi on mantirtaake on mbaɗi ɗum.
Maanaam yéen du ma leen taggee naan def ngeen li ndax lii rek laa leen bindee, lii rek ngeen mën a bul leen def leneen lu lii.
Onon so natti waɗde tan.
Yéen boo leen defatul rek.
Fuuti.
Fuuti ngeen, yàq ngeen seen lépp yàqu.
Alaa goɗɗum ko mbaɗton.
Amul leneen yéen lu ngeen di def.
Alaa fof ko peewnoton.
Amul leneen lu ngeen mën a defar.
Oto ko moƴƴi ko fof.
Kon bu mu nekk lu baax lépp.
Oto ko feewi ko fof.
Ana lu li baax lépp.
Mantirtaake.
Duñ ko tëgg, duñ ko teggee waaw. Ah, maanaam oto lu mu baax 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 duñ ko teggee.
Ko nder ɗo.
Oto bu baaxee rafet benn mu war a mel duñ ko teggee oto mën naa daw, war a daw kay.
Ko ɗum waɗira.
Loolu lañ ko defee en tant que man ko dara, loolu lañ ko defee.
Ñande nattorde fof gaare.
Oto bu mel noonu ko ba dootu rek dañ koy gaare wala ñu delloo fa ko jëndee woon.
Ko yooɗe oto o ko fof.
Oto bi li mu rafet rafet taaru taaru.
Peinture o ne woni.
Peinture bi rafet na.
A coussin ngaji ɗi ne ñooli.
Coussin yi rafet nañ.
A photo yaji ɗi ko cuir.
Photo yi ma photo yi cuir la baax nañ.
Ko électronique.
Électronique la oto bi.
Ñande o natti dogde.
Bu toogee ba mëntu la daw.
Ɗum ɗo fof soofi.
Lépp day ñaaw, lépp ay ñaaw ndax du ngeen ne taalaat ne na ko defee ngir daw.
Onon maleykaji ko noon mbaɗon.
Malaaka yi yéen it noonu ngeen mel.
Onon ko dewal tan mbaɗirmi on.
Ak jaamu Yàlla rek lañ leen defee.
Oɗo noon mbiɗa waɗiri mo rewde ni.
Kii dama ko defee ngir mu jaamu ma man Yàlla ba pare.
Mbeɗa waɗiri mo resde.
Toggoo naa ko maanaam mu def kër mu denc soxna.
Mbeɗa waɗiri mo jibinde.
Toggoo naa ko mu am njaboot.
Mbeɗa waɗiri mo tottude dépasse.
Toggoo naa ko bu xëyee lamba poosam génne dépasse joxe.
Mbeɗa waɗiri mo ñamminde hoore makko e ñamminde ɓesngu e ñamminde juulɗo.
Toggoo naa ko bu yeewoo mu leyal boppam, leyal njabootam, leyal yeneen jullit.
Onon maleykaji ɓurɗo foorde mon alaa baɗɗo galle.
Yéen malaaka yi ngeen foor foor kenn ci yéen deful kër.
Hay gooto alaa kasidaani.
Amul kenn ci yéen ku yor ndekkil boppam.
Alaa bottaari.
Kenn ci yéen amul añ.
Hay gooto soodaani wutte.
Kenn ci yéen xottiwul yére.
Onon.
Yéen kay.
Dewal tan mbaɗire ɗon.
Ak jaamu Yàlla rek laa leen defee.
O so dewi.
Ñii buñ jaamoo Yàlla.
Mbaɗi geɗe ɗiɗi ɗe mbinomi.
Def nañ ñaar yëf la ma leen waxoon.
Heen gootel ko Allahu akbar, assalamu aleykum.
Benn bi Allahu akbar, assalaamu aleykum la.
Ɗum ko dewal.
Loolu ak jaamu Yàlla la.
Immaade ndaara ko dagi ñammina ɓesngu mum ko dewal.
Jóg wullu wul def pexe ba sàkk wut lu am nga leyal sa njaboot, loolu ak jaamu Yàlla.
Tampude haa daña ko ñammini ɓesngu mum ko dewal.
Sonna maanaam ba am loo leyal sa njaboot, loolu ak jaamu Yàlla.
Tampude haa daña ko holtiri ɓesngu mum ko dewal.
Sonna ba am loo woddee sa njaboot, loolu ak jaamu Yàlla.
Tampude haa daña ɗo waali ko dewal.
Sonna ba am foo fanaan, kër goo fanaan, loolu ak jaamu Yàlla.
Onon maleykaaji ko ñaamoton ko ko min jeyi.
Malaaka yi nag yéen li ngeen di lekk man Yàlla maa leen ko defal.
Ñaamoton ko inndam.
Li ngeen lekk mooy tur Yàlla ngeen di dundee, man Yàlla maa leen ko defal.
Njaroton ko inndam.
Sama tur Yàlla ngeen di naan.
Ɗo koɗɗon ɗo ko asamaan am.
Fi ngeen dëkk Yàlla ma ne asamaan si man maa ko moom.
Hay gooto fawaani e wirikaare.
Ak kenn defu ci ab birig, jàppale wu ci ab birig.
Ɓee ɗo ɗo ɓe koɗi ɗo kamɓe tampani.
Ñii fi ñu dëkk ñoom ñoo ñàkk daanaka ñoo ñàkk ba defar ko ba tabax ba am fu mu dëkk.
Ko ɓe ñaamata ko kamɓe tampani.
Li ñuy lekk ñoom ñoo ko liggéey, imaam koo bay wala ñu koo liggéey, waaye ñoom ñoo ko liggéey seen bopp.
Onon ɓuri ɓe.
Yéen, yéen leen ëppale.
Waasde woofde.
Yéen leen bëri lee, yéen leen gën ci ñàkk def benn bàkkaar.
Kamɓe ɓuri on rewde.
Ñoom nag ñoo leen gën a topp, ñoo leen gën a gëm.
Kamɓe ɓe ndewi ko geɗe ɗiɗi.
Ñoom topp nañ ñaari yëf.
Waasde woofde Allah.
Ñàkk mooy Yàlla ak jaamu Yàlla.
Kamɓe ɓuri on rewde.
Ñoom ñoo leen gën a jaamu ndax ñoom def nañ ñaari yëf.
Onon ko gootel.
Yéen daal benn ngeen leen ëppale.
Waasde woofde tan.
Ñàkk mooy Yàlla rek.
Ɗum noon enen ne tinnoɗen.
Lii nañu góorgóorlu.
Ndaroɗen.
Ñu taxaw.
Ndewen Allah.
Ñu jaamu Yàlla.
Ko maleykaaji ɗi ɓurdi en ko.
Li ñu malaaka yi ëppale.
Hay so en keɓtaani fof.
Même bu leen dabu wuti.
Mbele eɗen keɓa heen.
Ndax ñu am ci dara kam.
So ɓe ɓurdi en tan ko waasde woofde.
Ndax ñun li ñoom li ñu ëppale lenn rek mooy ñàkk mooy Yàlla.
Hay so tawii en keɓtaani fof.
Même buñ amandoorul lépp yi.
Ma en nganndi no ɓay foordi fof.
Xam nañ ñoom li ñu foor foor.
Ɓurni ɓe ko waasde woofde
Yéen li tax ñu ëppalee lenn la mooy ñàkk mooy Yàlla.
Tiiɗen sen keɓani ɗum fof.
Nañu góorgóorlu doonte ñu amul lépp it.
Mbele wone ko keɓeten.
Ndax ma am tam lu xam ne dañu ko ci am.
No Allah wayi e maɓɓe ni.
Ni Yàlla mel ci ñoom.
Mbele Allah waya noon e men.
Ndax Yàlla mel noonu ci ñun.
Hay so wona e boowal.
Doonte le du ci biti.
Kono e nder.
Ndax ci biir tam ci baatin.
A yiyani won jiyaaɓe Allah ɓe Allah wayi noon e mumen.
Am na jaamu Yàlla yoo xam ne Yàlla mel na ci ñoom noonu.
A yiyani maleyka ñawata.
Nga malaaka du feebar.
Maleyka fawwata.
Malaaka du sibiru.
Ala rafi jiilta maleyka.
Amul benn feebar boo xam ne malaaka dana feebar feebar.